Mbokk, Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki téléspectateur u Thiénaba TV, ñu ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nuyoo bu tedd boobu, ñu ngi ciy jiital sunu waajur di xalif généralu Thiénaba ak li ci aju, muy bàyyi Sëriñ Abdourahim Seck, di ko ñaanal fan wu gudd gu ànd ak wér-gi-yaram. Yéene yi nga xam ne am na ko ci dëkku maamam bi, Yàlla na ko ci Yàlla may lu kawe njortam. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di ci toftal imam ratib bu Thiénaba, muy Sëriñ Cheikh Amadou Seck, ak mboolem ñu àndal ci liggéey bi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, moom ak mboolem ay imma yépp. Ku ñu jiite julli, Yàlla na Yàlla nangul la. Ku ñu jullee, Yàlla na Yàlla texel la. Sëy bu ñu fas bu ne, Yàlla na ci Yàlla def barke. Di nuyu chef de village Thiénaba, muy Sëriñ Alassane Niane Seck, ak mboolem ñu àndal ci liggéey bi. Di leen ñaanal Yàlla oyofal yen bi. Di nuyu autorité administrative yi, monsieur le sous-préfet de Thiénaba ak adjoint ak monsieur le maire de la commune de Thiénaba, El Hadj Talla Diagne. Ñu ngi leen nuyu, di leen ziara. Dugg biir Kër Maysa, di nuyu borom dëkk ba, muy bàyyi Sëriñ Maysa Diop. Sëriñ Maysa Diop mooy borom dëkk ba, di sunu waajur. Moom Sëriñ Maysa Diop moomu, ñu ngi koy nuyu, di ko ziara, di ko jox wàccuwaayam, di am contentement ci dugg ci dëkk bi. Ca dëkk bi ak Thiénaba du ñu ñaari dëkk, ndax dëkkandoo gi rafet na, ànd bi rafet na, jëflante gi rafet na. Kon moom Baye Maysa Diop di borom dëkk bi, ñu ngi koy nuyu, di ko ziara, di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu imaam raati bu dëkk bi, muy imaam Basiru Ba. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaara bu baax, di ko jox wàccuwaayam. Waaye dugg si fii ci daara ji ñu dippee Daaru Arqam bu Kër Maysa, njëkk di nuyu directeuru daara ji, muy sëñ Ablaye Diaw, di ko xam ne nii kenn dootu ko présenté ti ndax taxawaayam rafet ci gox bi. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaara. Ca moom it moo bokk sax ci ñiy seetaan émission bi, yenn saa yi mu woote apprécier, macha Allah. Kon mi ngi noonu, ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaara, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal daara ji mu nekk directeur am, yal na Yàlla may leen ci lu kawe seen njort. Waaye ñëw nañ ci sëriñ daara bi, muy Oustaz Jili Diop, di ko xamante ni bi ku ñu gis ci moom woyof la, ca loolu mooy jikkoy sëriñ daara. Ku gaaw a miin la, ku yëg doomu aadama la. Kon Oustaz Jili, ñi ngi fedd li sunu, ñi ngi bëgg lool ci sunu xamante ñun ak yow. Nekk ci groupe WhatsApp day yenn saa yi mu jafe, waaye bu fekkee ña ngi fa nekkal, kenn ku ne xam na àq doomu aadama ca mooy yéen ñi ñëpp. Vraiment sunu xol day sedd guyu ci seeni taxawaay. Kon danañ lool ci yow. Jataay bi tamit, wax dëgg Yàlla, bokk na ci jataay yi ñu yàkkamti. Yàkkamti nañ ko ngir bëggoon a découvrir daara ji, mais yàkkamti nañ ko ngir sax nag kilifay Thiénaba TV sedd gunu sedd dëkk yi leen wër yëpp, ndax dañu bëgg ni ñuy génne daara Thiénaba, ñu génne Kër Maysa, génne dëkk yu ko wër yëpp. Loolu aussi waraloon nañ suñu yàkkamti ko. Waaye daal, ala kulli xaal, Sunu diggante man ak yow, taaru gi mu taaru, rafet gi mu rafet, vraiment maa ngi ñaan Yàlla mu saxal ko. Kon dañ lay bàyyi rek nga nuyu téléspectateur Thiénaba TV. Bu ñu paree ñu jublu ci liggéey bi, Oustaz Djily.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mbokk yépp fu waay mën a nekk din seetaan. Ñu ngi lay nuyu di la ñaanal jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Ñu nuyu sunu baay, baay Abdourahim Seck, di ñaan Borom subhaanahu wa taala Yàlla na Yàlla yàggal taxawaayam. Duma génn Thiénaba sa nuyuma sama ndijaay Mbay Seen, di nuyu sama sëriñ, sama xarit, sama diggante moom ñëpp xam ko, mu nekk Sëriñ Jibrilu Seck yor Daarul Busra, di ñaan Borom subhaanahu wa taala yàlla na Yàlla yàggal taxawaayam. Di wàcce waat nuyoo bi si dëkk bi ma dëkk, di waa Kër Maysa, di nuyu góor, jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuma kenn. Di nuyu ki Yàlla jiital si jàkk ji, mu nekk sunu imaam, nekk sunu wayjur, di imaam Basiru Ba. Di nuyu ki Yàlla jël dëkk bi teg ko si loxoom, Alxaaji Maysa Jóob. Di nuyu sunu kilifa muy kër gi ñu nekk, ki nga xam ne Yàlla dafa dogal mu nekk sunu kilifa, nekk sunu lépp, di Moussa Diop. Ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm. Di nuyu imaam Mamor, ñu ngi lay nuyu imaam, di am mbégte, kontaante gu rëy goo xam ni lépp mënuñu ko wax sa teewaayu tey bii. Di ñaan Borom subhaanahu wa taala yàlla na Yàlla yàggal sa taxawaay. Sa taxawaay si Alquran rafet na, waaye ni nga mel si daara moom dafa yéeme. Imaam bëggut kenn laal daara. Dama ni li ëpp si ay yëngu imaam mooy luy doxal daara. Kon imaam, yàlla na la Yàlla fay. Wax dëgg Yàlla, yàlla na la Yàlla may fanu gudd ànd ak wér. Man dama ni ñaari bu la ko Yàlla mayee, di nga liggéey lu bëri si diine. Kon loolu yàlla na la ko Yàlla may si barke Alquran. Kontaan nañ si yow, oyof nga ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon dunde si oyofam ak léppam. Man loolu laa gis si imaam. Kon yàlla na Yàlla fay lépp lu am yéene ju am liggéeyal ko diine, yàlla na la Yàlla jàppale ba nga àggale ko si barke Alquran. Di nuyu Serigne Talla Sarr, di nuyu waa Thiénaba TV ñëpp. Wax dëgg Yàlla, di kontaan seen taxawaay. Télé bi taxawaayam rafet na, rafet na si mbokk gi, rafet na si diine ji. Wax dëgg Yàlla, bu télé yëpp meloon ni Thiénaba TV, kon réer jeex si àdduna bi, ndax li muy wane lépp njariñ la. Thiénaba TV du wane lenn loo xam ni soo ko xoolee da ngay rus sa loolu jafe na si ay télé. Kon damay ñaan Borom subhaanahu wa taala, fépp fu nu mën a dégg télé bu mag, yàlla nañ fa dégg Thiénaba TV. Lii moo nekkoon kàddu nuyoo yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf Oustaz Djily Diop ci kàddu yu rafet yu nosewu yooyu. Fi nga bëgg a àggale daara ji, kilifa yi wóolu la teg ko ci sa loxo, yàlla na Yàlla def nga romb ko. Loolu yomb na Yàlla, yéene nañ la ko ca ñi ngi koy yenn saa yi sax sa bisu conférence ñu ñoo la koy gën a yàkkamti, ndax am yéene ñëw taxawu la comme ni ñu taxawoo daara yi wala nu ko raw. Jooju yéene moom lañ am ca bala nga koy xam rek nga ne ma jàpp naa conférence. Yàlla na Yàlla defal ñu ñu àgg ca. Xam naa incha Allah daara ji rek ñu ko dippee Daaru Arqam. Waaw Oustaz Djily, bu ñu bëggoon a xam lan moo waral turu Daaru Arqam, loo ñu wax?
La ñaan la jàmm. Daarul Arqam kër gu nekkoon Màkka la, jullit ña daan fa daje Di waxtaane lépp loo xam ne seen njariñ la, mu leen di jural seen njariñu àdduna ak seen njariñu àllaaxira. Mu nekkoon école tamit, ñu fa daan daje di jàng. Mu defar ay jàmbaar yu mag a mag, jàmbaar yu mag a mag. Daaru Arxam defar na leen. Ñu gis ni ndegam defar na ay jàmbaar yoo xam ne fu leen tudde ñëpp xam leen, seen taxawaay si wàllu diine, seen taxawaay si lépp lu mën a doon. Ñu ni kon suñu daara ji daal duñ ko tudde benn daara budu Daaru Arxam. Kër daara joo xam ne defar na Seydina Omar, defar Seydina Aboubacar ak ñeneen ñu mel ni ñooñu. Ñun wax dëgg Yàlla, ñun rus nañu tudde keneen suñu daara ji kuru Daaru Arxam, ndax lim liggéey defar jàmbaar yu bëri moo tax ñu tudde ko Daaru Arxam. Di ñaan Borom subhanahu wa taala barke ba Yàlla nañ topp, incha Allah. Loolu daal si gàttal, imam.
Na lii moom munta weesu leer. Ni mu leera dafa leer ba àgg ci naññi, macha Allah. Kon gis na Oustaz Djily xam na ni daara ji nga xam moo njëkk a samp ci diine ji mooy Daaru Arqam. Sëriñ daara bi njëkk mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tax mu jël daaraam ji waxtaan ci kilifa yi, ñoom ñëpp ñu gis ni aha kay nañ ko dippee Daaru Arqam. Ni Daaru Arqam formé woon ay góor Yàlla ñu jóge Màkka tasaaroo fu ne ci àddina bi, ba tey ñu mën a toog fii ci kër Maysa di xéewlu ci ñoom seeni effort yu ñu jotalee diine ji ba mu agsi fii. Ñu ngi ñaan fii Daaru Arqam bi Yàlla na dem ba ay xale, ay ndongo jóge fi tasaare Alquran. Loolu yomb na Yàlla, Yàlla na ko Yàlla def. Ba pare nag seen njàng mi ñu ci boole ci dina ñëw ci biir, incha Allah. Yàlla may leen ci ndam lu kawe seen njort. Loolu Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Man sax dama naan sax fii dafa xaw niroog Daaru Arqam, ndax Daaru Arqam gële yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu tollee ci di nëbb woote bi fa la daan làq saxaaba yi. Mais gis naa ni bi ñu dugg see fii ci dëkk bi, dugg ci kër gi, avant ñu agsi ci daara ji rek jàdd nañ jàddaat. Kon daara ji ci boppam sax dafa nuroom mbindere ci nature, maanaam nëbbatu Daaru Arqam dañu koy fàttali. Kon Yàlla na Yàlla defal la résultat bu kawe sa njort. Mu mel nag ni bi ñëwee fii, Oustaz Djily Diop dafa tànn juróom benn jàmbaar, mu war ñoo ñu war a seq ak ñoom jotaay bi, ku mel ni Talla Diaw di doomu Serigne Cheikh Diaw ak Soxna Ndey Diop, moo ñu war a njëkk a jàngal Alquran ci jotaay bi. Buñ ci noppee dem ci ndongo la ñuy wax Awa Dia di doomu Serigne Maodo Dia ak Soxna Ami Dia, mu jàngal ñu li ko jàppale ci téere Yàlla bi. Buñ ci jógee ñu dem ci ndongo la ñuy wax Mbay Ba di doomu Serigne Ëmmari Ba ak Soxna Say Ba. Buñ ci jógee ñu dem ci ndongo la ñuy wax Kumba Diop di doomu Serigne Dame Diop ak Soxna Soxna Jaw. Buñ ci jógee dem ci ndongo la ñuy wax Moussa Diop di doomu Serigne Moussa Diop ak Soxna Mbenn Diop. Waaye nag buñ ca jógee suñ juróom-benneelu ndongo war ñoo tëjal jataay bi ci njàngum Alquran, di ko ñu wax Mansour Diop di doomu Serigne Moussa Diop ak Soxna Xaar Seen. Kon daal ñooñu la ñu am ci ñu ñu war a jàngal Alquran. Kon duñ def lul dem ci suñ ndongo lu njëkk, muy ki ñuy wax Talla Diaw, na ñëw jige si fii, macha Allah, jàngal ñu li ko jàppale ci téere Yàlla bi. Moom moo nekk doomu Serigne Cheikh Diaw ak Soxna Ndey Diop.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون. من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم.
ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون. ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهدك لتشرك بما ليس لك به علم فلا تطعهما. إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين. ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين. صدق الله العظيم.
Ah, macha Allah, jërëjëf, jërëjëf sunu ndongo loolu di Talla Diaw. Moom macha Allah, gis nga fa mu tibbee fu kawe la, muy suratul Ankabut, macha Allah. Waaye aussi jàngal ñu alquran ju neex, yàlla na Yàlla defal ko mu nekk magum lislaam. Xam naa sax bi ñuy jël micro bi doyalagul woon, xale yi ku leen bàyyi rek ñu ko ne jàng. Waaye Yàlla mi nga xam ni moom mooy defal kenn ku nekk ndam ci alquran, yàlla na Yàlla defal leen ko ci. Yàlla mën na ko, yàlla na ko Yàlla def. Ñu dem ci suñu ñaareelu ndongo, ndax bu ne góor ni jigéen nag, wax dëgg Yàlla. Ñu dem ci ndongo la ñuy wax Awa Dia, di doomu Sëriñ Maodo Dia ak Soxna Ami Dia, mu jàngal ñu li ko jàppandi ci téere Yàlla bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم مقيت. ويا قوم أوفوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم مقيت. بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين. وما أنا عليكم بحفيظ. قالوا يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينات من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح وما قوم لوط منكم ببعيد. واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود. قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا ولولا رهطك لرجمناك وما كنت علينا بعزيز. قال يا قوم أرهطي أعز عليكم، قال يا قوم أرهطي أعز عليكم من الله واتخذتموهم وراءكم ظهريا إن ربي بما تعملون محيط. صدق الله العظيم.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf sunu ndongo loolu di Awa Dia, di doomu Serigne Maodo Dia ak soxna Ami Dia, jàngal ñu fële ca sóoratu Huud. Macha Allah, ñu gis ni moom it fu sori la tibbee. Yal na Yàlla def ko magum lislaam. Macha Allah, njàng mi neex na. Yéen moom vraiment yàkkamte nañ ngeen def conférence ba invité ñu ci, macha Allah. Kon dañuy ñëw rek ci ñetteelu ndongo li, muy ku ñuy wax Mbay Ba. Mbay Ba nag dafa nekk doomu Sëriñ Amari Ba ak Soxna Say Ba. Mu ñëw jàngal ñu li ko jàppandi ci téere Yàlla bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طسم. تلك آيات الكتاب المبين. لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين. إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين. وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين. فقد كذبوا فسيأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. أولم يروا إلى الأرض كم أنبتنا فيها من كل زوج كريم. إن في ذلك لآيات وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين. قوم فرعون ألا يتقون. قال ربي إني أخاف أن يكذبون. ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون. قال كلا فاذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون. فأتيا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين أن أرسل معنا بني إسرائيل.
فينا من عمرك سنين وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين. صدق الله العظيم.
Jërëjëf, jërëjëf, sunu ndongo lool di Mbay Ba, di doomu Sëriñ Amari Ba ak Soxna Say Ba. Moom moo ñëw jàngal ñu Suratul Shuara, macha Allah. Yal na Yàlla def ko mu nekk magum lislaam. Xale yi seen alxuraan ji neex na, yal na Yàlla sàmm leen ci aar leen. Bu ko defee, incha Allah, ñu ñëw ci sunu ñeenteelu ndongo ci jataay bi, muy ku ñu wax Kumba Diop. Kumba Diop di doomu Sëriñ Dame Diop ak Soxna Jaw.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن، إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد، وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون. وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون. بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون. وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين. أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون. قل كفى بالله بيني وبينكم شاهدا يعلم ما في السماوات والأرض والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون. صدق الله العظيم.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf, ndongo loolu di Kumba Diop. Macha Allah, moom it jàng ñu fële ca suratul Ankabut, waaye njàng mu neex, macha Allah, di doomu Serigne Dame Diop ak Soxna Jaw. Kon daal gis nañ ni boobaak léegi góor ñi moom fas ñu ko yéene bàyyi ak jigéen ñi. Moom daal, yal na Yàlla def leen ñoom ñëpp ñu nekk ay magul islam. Ñu ñëw nag ci ndongo la ñuy wax Moussa Diop, di doomu Serigne Moussa Diop ak Soxna Mbenn Diop. Mu jàngal ñu li ko jàppandi ci téere Yàlla bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون. قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم.
Macha Allah, macha Allah, barakallahu fiika. Sunu ndongo lool di Moussa Diop, xam ni moom mag ñu dugaloon fële ca suuratu Ali Imran. Macha Allah, xam ni da ngay xam ne xale yi ay jàmbaar lan, parce que fa ñu tibbe moom fu kawe la. Ndax it xam nga moom Ali Imran moom, wax dëgg Yàlla, boo ubbee kaamil bi da nga naan Fatiha ni Baqara rek daal di fay dugg, di lu am solo. Kon lii rek day wane ni ñi jàngal xale yi sonn, xale yi moom ay jàmbaar lan, mais ñi leen di jàngal aussi ay jàmbaar lan. Kon Oustaz Djily, yàlla na Yàlla defal la tawfiq ak taysiir. Jërëjëf Moussa Diop, di doomu Serigne Moussa Diop ak Soxna Mbenn Diop. Ñu ñëw nag ci ndongo li nga xam ni moo ñu war a mujj jàngal ci jataay bi, di ko ñu wax Mansour Diop. Mansour Diop dafa nekk doomu Serigne Moussa Diop ak Soxna Xaar Seen. Mu ñëw jàngal ñu li ko jàppandi ci téere Yàlla.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين. قد تبين الرشد من الغي. ومن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم يخرجونهم من النور إلى الظلمات. أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. صدق الله العظيم.
Ah, jërëjëf, jërëjëf sunu ndongo yooyu. Kon gis ngeen ko noonu rek la ànd nañ ànd woon ak ñun ci jotaay bi. Ku ñuy wax jàng na fi alquran, ku ñuy wax Talla Diop, Talla Diaw, di doomu Serigne Cheikh Diaw ak Soxna Ndey Diop, ak ndongo la ñuy wax Awa Diop, Awa Dia, Awa Dia. Xam naa ñu sant Fall den ni waa, mais xanaa kii moom koor gi moo ko jàpp, mais maa ngi jégalu ñu sant Fall ñëpp. Ndongo la ñuy wax Awa Dia, xam ni doomu Serigne Maodo Dia la ak Soxna Ami Dia, ak ndongo lu ñuy wax Mbay Ba, doomu Serigne Amari Ba ak Soxna Say Ba, ak ndongo lu ñuy wax Kumba Diop, doomu Serigne Dame Diop ak Soxna Jaw, ak ndongo lu ñuy wax Moussa Diop, di doomu Serigne Moussa Diop ak Soxna Mbenn Diop, ak ndongo lu ñuy wax Mansour Diop, doomu Serigne Moussa Diop ak Soxna Xaar Seen. Ñooñu jàng nañ fi alxuraan ju neex, waaye li ci nekk lu spécial rek mooy jëlee naa ci oustaz mu ne ma ñu fi gis ñëpp ñi ngi jàng français. Kon daal oustaz, bëggoon na maa xam njariñu alquran, maanaam alquran njariñam ci mu jiitu sab dënn, ndax xale yi dina yomb ñu boole alquran ji ak français bi? Buñ ko boolee français bi, est-ce que dina fa am ay notes yu baax wala déet? Oustaz daal bëggoon naa nga dugal ñu foofu ci solos alquran yu njëkk a dugg ci sab dënn.
Di am mbégte bu baax a baax, di ñaan borom subhaanahu wa taala. Li ma fàtte woon mooy weeru koor gi ñu nekk, maa ngi baalu xaq ñëpp, di ñaan borom subhaanahu wa taala yàlla na yàlla boole jéggal lépp luñ si jaamu yàlla, yàlla na ko yàlla nangu si barke alquran. Imaam, mooy laaj bi nga laaj, imaam, alquran dafa nekk loo xam ni képp kum jiitu sab dënn, fépp foo mën a dem, say morom yaa si raw. Li ko waral mooy alquran dafa nekkul lu ndaw. Yàlla nekkul lu ndaw, moo tax ay waxam du nekk lu ndaw. Kon moo tax képp koo xam ni jiitu na sab dënd, na nga jàpp ni fépp foo mën a dem, si fu mën a doon, yow yaay raw say morom. Imaam, xale yi ñuy jàng, yàlla dama nattoo man sama njàngale presque samedi ak dimanche lay doon, wala lundi si ngoon ak mercredi si ngoon. Ñëpp français la ñuy jàng, waaye wax dëgg yàlla yëg naa ni école bi nekk ñi ngi am résultat yu baax. Sa gëm naa ne li ko waral mooy alxuraan ji jiitu seeni dënd. Ndax léeg-léeg nga gis xale boo xam ni, man léeg-léeg ma gis xale boo xam njëkk wut a jàng alxuraan, waaye bu demee école ñi njëkk jàng alxuraan ñoo koy ëpp note yu baax. Loolu moom gis naa ko baax a baax, day firndeel ni alxuraan téere dëgg la, alxuraan nekk téere njub, Nekk sunu njariñu àdduna ak sunu njariñu àllaaxira. Lan moo tax ma ne sunu njariñu àdduna ak sunu njariñu àllaaxira? Xoola xale bi nga xam ni jàng na ko ba man ko dem français ba raw français ba, jural na ko njariñu àdduna, waaye da koy jural njariñu àllaaxira ëllëg. Ndax yonent bi na: "Iqra'u alquran fa innahu yaxti yawma alqiyamati safian li ashaabi." Nee na jàng leen alquran, ndax alquran ëllëg day ràmm. Kon imaam, jural na ko njariñu àdduna, jural ko njariñu àllaaxira. Sa bëri na tey koy dégg si réew mi ñu koy tudd si wàllu koom-koom, si lu mën a doon, am na jàmbar yoo xam ni alxuraan moo jiitu seeni dënn. Kon daal imaam, li ma bëgg a wax mooy parents yi bu ñu yaakaar ni xale bi bu jàngi alxuraan day tardé. Déedéet, alxuraan du tardel kenn. Alxuraan dalay jox njariñu àdduna ak njariñu àllaaxira. Nan gën a dellu si alxuraan, gën a ngoy si alxuraan. Wallahi lancim imaam, jamono ji dund gi ñuy dund, metti gii mu metti, buñ dellu woon si alxuraan, di jëfe alxuraan comme ni ko yonent bi doon jëfee, saxaaba yi doon ko jëfee, kon oustaz, benn coono duñ ko am, ndax alxuraan dina defar sunu àdduna, defar sunu àllaaxira. Kon daal lii mbir mi daal mooy daal li may la appel bi may lancé daal mooy ñu gën a dellu si alxuraan, gën a jox sunu lépp alxuraan. Sunu jëf buñ koy def, bu ñuy jëf nan ko teg si alxuraan, bu ñuy wax nan ko teg si alxuraan. Ni yonent bi doon dunde alxuraan, nan fexe dunde noonu alxuraan, jàng ko. Waaw, sama digg nag parents élèves yi, wax dëgg Yàlla imaam, Kër Maysa moom mënuma leen a fay. Dama nekk ndaw si dëkk bi, ñu jox ma seeni doom, waaye ñu bàyyi ma ak seeni doom, am si man confiance boo xam ni, am si man cofeel goo xam ni, ndaw laa, waaye lépp loo xam mbiru diine la, danaa ma Jili yaa koy jiite. Sama at yi néew na, waaye lépp loo xam mbiru diine la, danaa Jili lii yaa koy jiite. Sa mënoon na ne Jili at yi néew na, jàng na, waaye nan ko bàyyi ne si côté bi, waaye lépp loo xam mbiru diine danaa Jili lii yaa koy jiite. Kon confiance bi nu am si man moom moo tax, ak cofeel gi nu am si man. Di waa dëkk bi, wax dëgg Yàlla, mënu ma la fay. Ñi ngi may jàppale si daara ju baax a baax. Kii directeur daara ji muy Abdoulahi Diaw, soxnaam tamit di Kumba Diop tamit bokk na si ñi may jàppale si daara ji. Wax dëgg Yàlla, di lancer waat benn appel tamit. Yàlla dafa dogal le 8 novembre 2021 ñu teg benn xeeru daara fii si ginnaaw. Di ñaan bu yéene bi ñu am mooy mu dem ba nekk daara ju mag a mag. Lépp loo xam ni daara yi am nañ ko, incha Allah, suñ daara jee ñu teg xeer, ñu defe ko noonu, incha Allah. Ñaan Yàlla dem ba dafa internat ay xale di liggéey si alxuraan loo xam ni ku ko dégg di nga kontaan. Lenn lan am yéene muy dee si alxuraan. Képp ku ni ñaanal nan ñaanal bis bu ni faatu ñu faatu si alxuraan. Ñaanuñ Yàlla yoon wi ñu nekk ñu jóge si mukk ba keroog ñu wuy ji Borom subhaanahu wa taala. Imaam, kontaan nañ si yow, si teewaay rafet na. Li Yàlla waxoon ni: "Wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan." Mu ni dee leen dimbalante si mbaax ak ragal Yàlla, waaye bu leen di dimbalante si noonu ak bàkkaar. Yow nag si mbaax rek ak ragal Yàlla ngay dimbali nit ñi. Kon imaam, Yàlla na Yàlla yàggal sa taxawaay. Kontaan naa, rafet naa, sama xol daal moo sedd. In uridu illa al islaha ma stataxtu wa ma tawfiq illa billahi alayhi tawakkaltu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, jërëjëf, Oustaz Djily Diop, macha Allah. Boo koy déglu da ngay xam ni li muy wax ci xolam lay jóge, da ngay xam li muy wax lu dëggu ci moom la, li muy wax lu am ci moom, da ci am fierté. Waaye nag ñi ngi kontaan lool ci lim ñu wax, mooy ni ko waajuru ndongo yi jàppale, mais ni ko directeur Serigne Ablaye Diaw jàppale, mais ni ko waa dëkk bi doyloo, ànd ak ay atam yu néew, waaye lu nekk rek dañ ko ciy jiital. Loolu moom vraiment bëgg nañ ci. Kon daal na ñëpp seede sunu cofeel ci moom. Moom Yàlla moo ñu boole, dañuy dégg ne téléphone lu baree bari, di lancante ay message lu baree bari. Kon Oustaz Djily, maa ngi feddaliwaat sama kóllëre ak yow, di ko feddali tamit ak waa dëkk bi. Di ci profité aussi di nuyu sama yaay bopp, yaay Absa Wade, ndax sama dëkkandoo la fële ci Thiénaba, moo ko sama yaay benn lan. Baye Cheikh Diop mi jur ay doomam ak sama papa ak waa ñoom ñëpp benn lan, ko ñoom ñëpp benn lan. Waaye Absa Wade aussi nekk sama yaay bopp. Kon bu ma ñëwee Kër Maysa ba pare mu am relation ak waa Kër Maysa, Kër Maysa di dëkkam, kooku moom faaw ñu nuyu ko, ziyaare ko, jox ko wàccuwaayam. Kon mbokk yi, fii lañ ñëwoon ci Kër Maysa, ci Daaru Arqam bu Kër Maysa, àndoon ci caméra bi ak Serigne Talla Sarr mi nga xam mooy caméramanu daara yi.
Waaye assisté na ko Serigne Baye Serigne Sarr, sama nijaay El Hadj Moussa Ndiame di ko woowee bébé caméra, moom ñëw na assisté ko. Di leen jox dig daje incha Allah beneen yoon ak jeneen daara. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jërëjëf Oustaz Ahmadou Makhtar Diop, macha Allah, jiite njàngale mi fii ci daara ji, waaye jël lépp rek delloowaat ci loxo kilifaam, imaam Serigne Khalifa Ibrahima Seck, macha Allah. Xam naa sax foofu maa ngi fay profité di wax ni xam nga moom sëñ imaam sëñ Khalifa Ibrahim, Yàlla da ko defal daanaka boo génnee ci biti, xam nga nit ki yenn saa yi day soxlaa génn, yenn saa yi nga dem ba ci moo xam aj gi lay doon, moo xam da ngaa gis ñoo xam dañoo jànge bitim réew, ñooñu boo leen waxee ni Thiénaba laa dëkk, ñin lay laaj sëñ Khalifa Bousso da ciy bokk. Loolu aussi lu am solo la, xam ni nit la koo xam ne nii dañ ko xam ci bitim réew, ci milieu xam-xam. Loolu tamit du lu am solo. Kon ñi ngi bokk ak moom mbégte moom, macha Allah. Waaye tamit di jaajëfal Oustaz Ahmadou Matar, ànd ba cay maam la woon ba léegi, ànd ba dem na ba sax maa ngi fàttaliku, macha Allah, en 2015 bi ñuy aj Màkk ci aj gu jafe ga, xam ne aj gu bari woon ay jafe-jafe la. Keroog dañoo ñëw Muna, ma ne sama tante nii, ndekete tante bi jàkkaaroo ak sama tante fa la Oustaz Ahmadou Matar Diop nekk ak imam Serigne Khalifa Ibrahima Seck. Yooyu yëpp ay kóllëre démb la Yàlla jëmmal ba yóbbu ñu ca Xaramayni Sharifayni, muy continuer waat. Yàlla na Yàlla def lu mu yàgg-yàgg ñu dem ba dugg biir aljanna, kenn ku ne naan sa morom kon sa waay yegsi nga. Loolu lu am solo la, Yàlla na ko Yàlla def. Àndoon nañ ci caméra bi ak Serigne Talla Sarr mi nga xam ni mooy caméramanu daara ji, daara yi fii ci daara yi Cheikh Ahmadou Ndack Seck, maam Ahmadou Ndack Seck fii ci Thiès. Di woon seen mbokk Mame Mor Mbengue, di leen jox dig daje beneen yoon ak jeneen daara. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentéral ngir mbir mi gën a am fayda.